La bëgg raw texe, ku la bañ juum na.
Ku doon laajte Faali Ngoye ngi Moustapha Marena, le messie de Yeumbeul, l'homme social ki def te Yàlla rekk tax. Ba tax na soo ko nee Moustapha loo namm, mu ne gis commune de Yeumbeul am beneen xar kanam, département Kër Massar jëm ca kanam.
Moom it mu doon nit ku social, loxoom musul jóge ci réew mi. Donc lii du ñu def surprise, macha Allah. Jibi ba ma ko waxee, ma ne ko ah, yaa ngi àndanteel koo xam ne ku baax, ku gore. Man nag aw ma chance ma am ak moom affinité, xam ko, mais via ses relations, lu muy defal social bu muy def ci gox, turam egg na fu nekk. Donc lëng la ak moom nga dem liggéey, incha Allah dinañ la jàppale ci zahir ak baatin. Parce que comme oustaz lu mu wax rek, politique développement la, buñ ko ragal di wax. Man bu ma gisee délégation bi, sama xel da ci ak ñeneen ñii ñi àndal, ay doomu Yëmbal ñu bëgg Yëmbal. Donc àddina lii lañ leen di ñaan, ngeen nekk ay ndaw bëgg seen gox, di jàppale askan. Donc kii def geste bi tamit mooy Marena, yal na ko Yàlla fay, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, moo xam lu mu bëgg yal na ko Yàlla defal. Ak yéen ñiy def délégation ñëw fii ba ci Neema, ngeen fekk si ñii ñoo yor jàkk ji, cadre yi. Donc man dama dañ nekkoon ci réunion poste de santé bi, mooy maternité yu ñuy préparer pour tabax ko. Moo taxoon ma ne may leen ma ma daw si, parce que sama frère bi woote, donc ñu ngi ci wax depuis ay semaines yu bari, donc dina ñaaw, donc du ma ko fekkee. Donc moo tax ma jaayante fekk di la Jibi, merci, le meilleur reste à venir. Donc vraiment kontaan nañ trop. Donc si turu imam, turu délégué de quartier bi, donc jeunesse bi ñu fi nekk, vraiment quartier bi macha Allah, fii ñun ñëpp benn lañ. Boo ñëwee, boo jaaree fi nga war kii jaaree fii rek, ñëpp dañuy topp sa ginnaaw, incha Allah. Man loolu laa amoon lu may wax, may jéggalu bu baax a baax baax ci kàddu yi.
Xam naa ni gars yi dañuy ragal baatu politique, waaye politique si sens boo demee si làkku arab ak siyaasa lañ koy tuddee. Waaw, siyaasa mooy njëriñ bi nga xam ne moo nekk si dëkk bi, nan la ñuy def ba ñëpp jot si. Daa ñoo ko yàq rek, maanaam benn njëriñ la, société bi ñoo ko bokk. Nan la ñuy def ba ku nekk am si wàllaam, mën a dem, ñëpp séddoo, duñ tolloo nag, ndax Yàlla subhaanahu wa taala tolloolul mbir yi, mais ku nekk dina si gis boppam. Loolu daal mooy politique. Boo demee si définition yëpp ci français ak arabe yëpp, boo demee si définition yi normale yi, loolu moom mooy politique. Xam naa ni baat bi nag konko Sénégal moo xaw a tëddee nii, dañ koy xaw a seexlu ak di ko daw. Waaw, lu mel nii bu dee politique la boo xam day ñëw di jëriñ doomu aadama yi, lu baax la, kenn du ko dàq. Te jàq dafa bokk si bërëb yi nga xam ne sama borom subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam ne moo ko moom. Wa anna al masajida lillah, Yàlla mu ne jàq yi man maa ko moom. Fala tad'u ma Allahi ahada, bu leen fa woo keneen ku dul man, bu leen fa jaamu keneen ku dul man. Kon boo ñëwee si néegu Yàlla di ko jéem a defaral, yaa ngi defaral borom subhanahu wa taala. Pourtant Yàlla mën na ko de, maanaam Yàlla si kàttanam mën naa defar lépp mu toog, mais nag dafa teg jàq yi pour ñun ñu defar ko ñun. Waaw, ñun ñoo ko war a defal. Dañu naan Yàlla li nga mënalal sa bopp du la ko defalal. Waaw, li nga mënal sa bopp Yàlla du la ko defalal. Waaw, gis nga mën ngaa liggéey pour am, Yàlla lay bàyyi nga liggéey nag, après léegi nag mu soog a ñëw moom. Ginnaaw bi nga defee sa effort ba au bout ba mu jeex, Yàlla subhanahu wa taala ñëw teg si loxoom loolu dem. Kon nañu xam ne tabax jàkk tiyaaba yu rëy rëy la. Yéen sansam ne ku tabaxal lu benn bërëb boo xam ne bërëb bu subhanahu wa taala nga ko tabaxal lu toll ni tàggu picc, bu yombal xiyaama Yàlla subhanahu wa taala fay la ay château. Kon lii Jibi def, xëcc loolu mu ñëw fii, tiyaaba bu rëy la, rawatina ñi nga xam ne ki nga xam ne moo ko ko jox, mais rawatina ñi nga xam ne ñoo gunge affaire bi mu ñëw. Waaw, fexe ba li nga xam ne waa ji moom la joxe, ñu fexe andi ko. Xam nga loolu dafa jafe si jamono, mais loolu tey am na. Ñu ngi ñaan kon Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla subhanahu wa taala defal tawfiq. Waan tamit ñu ngi leen di woowaat comme ni ko Jibi waxee ne bàyyiwul waa ji, ñu ngi koy woowaat moom tamit. Xam naa dina jot message bi, ñu ngi koy woowaat incha Allah. Jàkk jaa ngi nii, gisal ngeen ko seen bopp. Xam naa ni caméra yi dinañ yóbbu lépp. Bëgg nañ mu gën a baax, ku fi ñëw mën a jaamu Yàlla fekk doo am benn jafe-jafe, mu set sell ba mu dàq kër ya bokk. Waaw, bu dàq kër ya nga xam ne boo fi ñëwee da ngay am à l'aise, da ngay nekk à l'aise. Waaw, yow ñu ngi koy ñaan mu teg si loxoom, mu jéem a def noonu.
Dégg la Alquran léeboon na démb: man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Nit lu mu def, defalu ko kenn, boppam la ko defal. Bu nekkee safaan bi tamit noonu lay demee. Waaye man mi bokk naa si ñi Jibi woo woon, jox ma Muhammadul Moustapha, ñu wax ñun ñaar, wax nañu leneen lu bokkul ak lii.
Mu wax ma tamit lii bu soobee Yàlla dina ñëw comme tey. Comme ñu ngi sant Mouhamadul Moustapha. Keroog bu ma waxee Moustapha, dama ne ko Mouhamad bi laa si yokk. Mouhamadul Moustapha moo nekkoon cosaan li. Waaye li si gën a yéeme, xool leen diggante Mouhamad ak Jibril. Ñi xam islam yëpp xam nañu lépp lu Mouhamad lu mu am, bi koy Yàlla di jox si Jibril la koy jaarale. Gis ngeen mbir mi nu mu yéemee tuuti. Jibril alayhi salaam ak Mouhamadul Moustapha, lépp lu Yàlla di jox Moustapha si Jibril la koy jaarale léppam. Bu Yàlla defee jàmm, ñoom ñaar ñu xamante ba lii xew si, dañuy sant Yàlla, di leen santal Yàlla. Jotaay bi xaw naa gudd nag, bëggoon nañ wax lu ëpp li, sunu xol sedd na.
Kon ñu xam ne cin bokkul cafin, Moustapha daal mooy waa ji.
Ci man yónneen ba feeñ na fi Makka yawmul isnay.